Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jara taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggoo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugg bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi ñuy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production faga aj baar bi kawe na lool.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis. Xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet. Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Làmb dam yee la, ku mën dam yee rek di nga mun làmb.
Mën a lamb. Claude, lan ngay wax si loolu?
Waaw, man damay réagir juste pour dire que gis nga mbër bu pare. Mbër bu pare du yàqu combat.
Du yàq combat.
Du soxla gàllaaj. Man gàllaaj pour muslaay rek, loolu laa ko jàppee. Mais liy daan mbër ci biir géew gi, sa doole ak sa liggéey ak sa confiance, loolu mooy daan mbër.
C'est vrai, loolu mooy daan.
Donc man xam nga mystique dafa bokk ci làmb. Mënuñu ko dindi, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi.
Déedéet, déedéet, mënuñu ko dindi moom.
Mënuñu ko dindi.
Déedéet.
Mais tamit il faut savoir raison garder quoi.
Raison garder, dëgg la.
Parce que mystique mënul tax sa sëriñ jox na la dara, yow nga ne par force da nga koy dóor sa adversaire, wala da nga ko koy joxoñ, wala da nga ko koy sànni, wala da nga koy laalal benn morceau.
Mais Modou Lo waxoon na fi ne lu ko sëriñam def loolu wax loolu lay def.
Lo mu def ko, waaw.
Waaw.
Loolu aussi maanaam dafa nekk psychologie boo xamante ni tey mbër yi dañ Claude wallaay azim mbër yi waxuma la ay lii de, maanaam fii lu ne ngay dégg. Fii da ngay taxaw, man de toog naa ak nit mu ne moom mbër ak mbër bi ñuy bëre moom yónni nañ ko mu ba mu nga nekk booy mu dëgg si en tant que taalibe dem si kër ga saraxu fa reer, ñu sarax ko reer, mu am lu mu def ci kër ga. En tant que booy da ngay da lay leen maanaam tey psychologiquement sëriñ yi dañu am emprise ci mbër yi.
Mais am na mbër yoo xam ne am na mbër yoo xam ne càkkaaba la ñuy jël, am ñu mbër yoo xam ne njulli la ñuy jël ba dugg sa kër.
Lu ñu leen wax dañ koy def. Waaw, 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 ba dugg sa kër.
Dañuy solo njulli njulli wala ñu nekk càkkaaba, man kay lu leer laa sax, wala ñu solo
Waaw, da leen di jaral. Waaw, da leen di jaral
Wala
càkkaaba.
lu da leen di jaral ñu déguisé wu.
ñuy jaay promotion
Ah,
Waaw,
crédit comme ñuy jaay carte Tigo yeeg Orange yi.
da leen di jaral
Maa ngi jóg ci publicité bi.
buñ la bëggee dugg, buñ la bëggee dugg, dañ lay dugg, dañ lay dugg.
lu ne. Mënoo si dara, mënoo si dara.
Te mbër sëriñ la gën a gëm si àdduna.
Waaw, waaw, sëriñ la gën a gëm.
Sëriñ gën a gëm.
Sëriñ yaayam, mbër sëriñ la gëm yaayam. Yow loo mën a sonn si mbër wala loo ko mën a dimbali, sëriñ bu ko waxee dara moom li sëriñ wax loolu la gën a gëm.
Loolu la gëm, loolu la gën a gëm.
Dëgg la.
Te koy xool ci seen entraîneur yi ak ñi leen di jàngal mbër tey boo ko entraîneur waxee lii, sëriñ bi wax ko lii, sëriñ bi lay gën a focus li mu ko wax.
Sëriñ bi la gën a focus.
Aha,
Ñoom dafa bokk si ñoom quoi. Am na ñu ko xam ne nag demewuñ mental boobu,
Mënoo si dara.
dëgg la.
mais mbër mentalam yëpp si sëriñ la ko def.
Léeg-léeg question bi, mbër buy provoqué moom moo jekkuwul wala dañ ko jekku?
Waaw, loolu la, foofu laa bëggoon ñëwaat. Maanaam sëriñ mënuñ ko bañ.
Waaw.
Man parce que si làmb la bokk. Mais yow sëriñ bu mu la jaral nga yàq sa combat wala nga jéggi règlement C bi CNG teg ba tax na après yow dañ lay indil ay sanctions ak yeneen ak yeneen. Yow boo liggéeyee li nga war a liggéey, ànd ak say mbokk dem seeti leen muslaay, nga ñëw ci géew gi nga entraîné li nga war a entraîné, ànd ak sa staff, ànd ak say mbokk. Yow da lay leer na yow li nga liggéey mooy tax nga daan sa adversaire. Mais pas morceau bi ñu la jox, pas li ñu la jox nga sangu, pas leneen ak leneen.
Dëgg la.
Donc mbër, man pour man mbër bi nga xam ne sëriñ bi li mu ko wax jaral na ko lu ne pour mu dem def ko, ça veut dire que kooku au fond parewul.
Parewul.
Mentalement parewul, physiquement parewul. Je commence même à me poser des questions. Ama, est-ce que pare na?
Ama, est-ce que pare na?
Ama, est-ce que pare na?
Consultant, Ama, est-ce que pare na?
Ah non, waaw, loolu moom mënuñu see wax dara fekk summeekuñ.
Loolu la Claude laa laaj de en tant que chroniqueur.
Man gisuma Ama Baldé fu mu summeeku. Man mbër du ma ko natt si ay yére wala ay nii. Man foog nga sum.
Mais si ay faits gestes yooyu mënoo.
Waaw, c'est mun na la see natt ak tamit leen dinaa la nattee open press. Man dinaa si natt mbër. Waaw, ab open press mun naa la see natt, mais ay signature yi rek doyuma. Open press dinaa la ndax boobu mooy dernier virage.
Doyul la.
Foofu loo fa amatul xam nga doo ko am, xam nga des na tuuti.
Ah.
C'est vrai.
Waaw.
Si diggante mun nga fee renforcer dara wala dara. Mais Ama Baldé munu ma ne parewul, munu ma ne pare na. Bu futteekoo nag wala ma gis ko si open press, mën naa la kii pare na. Mais tamit am na loo xam ne tamit junj na ma ko quoi, ndax gis naa état bi mu yor ak état bi mu yor bokkul. Xam naa ne liggéey na tamit, mais nag pare nag loolu mënu ma ko assuré fi mu toll nii, fekk gisuma ko mu futteeku.
D'accord.
Waaw.
Claude, yow en tant que amateur, yow na nga gisee ñaari forme mbëri?
Ah, man li ma xam mooy ki ñuy wax Émile François Gomis dafa pare.
Waaw.
Kooku fi ñu ko formé, école bu ñu ko formé, maanaam Jàmbaar, Papa Sow, Modou Lo, ñooñu entraînement dañuy def suba ak ngoon. Suba ak ngoon dañuy entraîner, ils sont prêts physiquement, c'est des athlètes.
Dëgg la.
Donc foofu la jaar, topp seen tànk, topp ci keppaar boobu di entraîner, di liggéey. Boo ko xoolee xam nga ne kii dafa pare.
Waaw.
Xam nga athlète mën na pare, nga gis ko mu diis, mais entraînul boppam.
Waaw.
Mais boo gisee Modou Lo, lu mu diis diis day entraîne boppam. Boo gisee Papa Sow, lu mu diis diis day entraîne boppam, day ànd ak vivacité, day ànd ak rapidité.
Dëgg la.
Bien que pare na, pare na si li kii bi. Moo tax Franc ni ñu koy gis mu am yaram ni yëpp, mais entraîne na boppam, am na vivacité, am na rapidité.
Waaw.
Gis nañ ko muy def ay vitesse ci kii, ci arène bi. Gis nañ ko muy tëb.
Waaw.
Boo gisee buy dox du sax kii, day cokki cokki. Du sax dox nii nii, day daw rek, day daw rek.
Waaw.
C'est un sportif prêt. Donc maanaam Ama am na combat.
Sportif prêt. Am na combat.
Bu yaboo nag, bu fekkee ci mystique la ko bëgg a teg, ah, na dem liggéey.
Waaw.
Parce que en tout cas Ama champion la nag.
Na dem liggéey. Forme moom doy na la Ama li nga ko gisee.
Donc bon, gisaguñ ko nag. Seen kii photo shooting bi kañ la?
Soti.
Jotagul de ah.
Photo moom ñëw jaaragul je pense.
Non, Franc def na, mais Ama defagul.
Franc def na moom.
Ama moo defagul. Waa xanaa ñu xaar ba photo shooting bi génn, ñu mën a juger seen état physique.
Waaw. Dëgg la.
Mais juste man, en fait, je voulais juste juger par rapport à seen comportement en amont, avant le shooting, avant qu'on voit leur état physique.
Waaw.
Te comportement boobu noonu, bu Franc moom a gën a doy que bu Ama.
Bu Ama.
Ama nag champion la. Duñ ko bañal dara. Ku daan Malick Niang, ku dugg ci TNT bi, daan Zos, daan Tapha Tine, am waaw, ñu ne ñu nga ñëw tase Gris Bordeaux, ñëpp ne daf lay dóor.
Dëgg la. Tapha Tine am victoire par décision si guy gi. Dëgg la.
Ñëpp ne daf lay gagné ci bagarre yi. Mu ñëw gagné Gris Bordeaux ci bagarre. Loolu c'est pas rien. Ama c'est un grand champion.
C'est un grand champion.
Ñu koy nangul doomu Falaye Balde. Mais nag bu fekkee ne mbi combat bi ci mystique la ko nar a teg, mu ngi nax boppam.
Mu ngi nax boppam.
Ndax Franc bu paree, ah, daan ko yombul de.
Mais nag Ama nag, il a toujours été mystique ah.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, Ama moom il a tout, même tous les lutteurs sax, même Franc il est mystique sax. Par rapport ak maanaam mystique, par rapport ak ñi ko ñenn ñi jàppee.
Ñëw si.
Takkaay bu bëri, cangaay bu bëri, ñu bëri jàpp nañ ne moom mooy mystique. Mais gis nañ fi ay Yaxya Joob Yékini daawuñu yor lu bëri te kenn gën na leen mystique sa àdduna. Malheureusement nag, xamuñu koy waxee, dafa am lu feeñ ak lu nëbbu. Mystique dafa am lu feeñ loo xamante peut-être da nga ko gis ni à l'œil nu, am loo xamante ne te peut-être si baatin la, parce que
Dëgg la. Dafa nëbb la.
Dëgg la.
tey si li ñu xamante ci làmb tey, xam nga yu bëri daal peut-être mën na bañ a ñëw sax si biir géew bi.
Mais Claude, sànq dam lay écorcher tuuti. Sànq da nga ne Modou Lo, France école ñoom Papa Sow, ñoom Modou Lo, ñoom ainsi de suite. Mais n'oublie pas aussi que Ama Baldé si école bu mag a mag la jógee. Écurie Pikine Falaye Baldé, fa la ndaanaanu Pikine yëpp jaar, fa la ay Baboy jaar, fa la ay Jules Baldé jaar, ñi mbër yu bëri. Je pense que Ama Baldé tamit il est sorti dans une très bonne école.
Loolu dëgg la, parce que moom doomu mbër yàgg yàgg jàngil bëre.
Waaw. Waaw.
Parce que moom ci keppaaru mbër yi, moom daanaka këram yëpp dañuy bëre. Ñoom Jacob Balde, ñoom Pokola Balde, ñoom Jules Balde, ñoom Pathé Balde.
Waaw.
Donc jarul lim, mais ñoom ñëpp ay mbër lañ. Donc moom bëre moom kenn du ko jàngal.
Waaw.
Mais man côté physique bi laay wax surtout quoi, côté état physique, côté athlète bi. Parce que par exemple bu muy bëre si contre Modou Lo, je pense que état physique am desoon na.
Waaw.
Bon, certains diront que dafa feebar. Bon, loolu ñun mënuñu si xam dara, mënuñu ko attester.
Waaw.
Moom loolu la wax, mais nee na combat bi il est prêt à 100%. Franc laaj na ko plusieurs fois. Nee na ko sama adversaire dafa pare. Sama adversaire amul dara lu koy métti. Donc Ama Baldé nee na tey jii donc pour combat 16 février contre Franc moom pare na. Amul benn problème physique. Donc du coup côté boobu rek laa doon waxee, maanaam est-ce que pare na physiquement?
Waaw.
Te mu bàyyi mu wàññi tuuti mystique bi, mu focus ci combat bi, focus ci nga xam ne ki muy jàkkaarlool athlète la.
Athlète la.
Foofu laa doon waxee.
Foofu nga doon waxee. Léegi dama seetlu ñe si combat bi, man depuis combat bi mu commencé seen premier face to face ak bi ñuy dem fële deux, dama gis un Franc bu ñeme Ama Baldé di ko agressé, di ñammi ñammi, di tëb di dal. Dama gis un Franc daal Boo xam ne mu ngi agressé ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Lu Ama Baldé mbër musta def, Modou Lo defu ko ko, Tapha Tine defu ko ko, Gris Bordeaux defu ko ko, Zos defu ko, Malick Niang defu ko. Am Franc laa gis mu agressé ki nga xam ne mooy Ama Baldé si lépp, mayu ko dara daal. Loolu lan lay wone, Cheikh?
Waaw, moom xëy na li mu entraîné la gëm, mais tamit man damay dégg ñëpp di wax ne Ama Baldé dafa am combat, mais tamit Franc am na combat de, grand Iba.
Lu tax?
Ama Baldé dafa nekk mbër boo xam ne nii, Ama Baldé mbër la quoi, wax dëgg yàlla, bu dee dëgg rek la yàlla bëgg. Franc ñi mu jot a bëreel yëpp si làmb booba léegi carrière am, ku mu si doon bëreel booy teg doo teg si ki mu bëreel, si Franc ngay teg. Mais combat bi ak boobu bokkul quoi.
Boobu.
Ama Baldé daa am sañ-sañ si biir géew. Te sañ-sañ day dimbali mbër. Yow mbër mën nga entraîné am doole yëpp, ñëpp naan da nga am doole, da nga am doole, nga dugg ba si biir géew bi taraak, sa doole day wàññeeku. Soo nekkoon 100 kilos du feeñ. Te Ama Baldé doole boobu la am ci biir géew, mun nga ko ne yaa ko ëpp lii, te xoola ñi mu affronté. Pour man Franc moo am, moom la ñu war a wax moo am combat.
Non.
Ndax ba mu dalee bëre, bëriwul ak dayoo ku mel ne Tapha Tine si làmb. Bëriwul tamit Malick Niang bi muy tàng dëgg-dëgg. Te mbër, man mbër mënuma laa si fekk jëlagoo kuu si làmb. Franc jëlagul kuu si làmb, bàyyi leen si xel bu baax a baax. Mbër lu mu mën a bëre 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 bëre, am na mbër bu ñu jëlee ku li ñu yoroon yëpp da leen di réer. Combat bi man si laay conf nangulee Franc wala ma ñàkk koo nangul, te li ma leen di wax nag ñëwagul.
Claude, ni nga gisee Franc ñeme Ama, lan la?
Man je pense tegtal la. Parce que bu fàtte ne Ama dugg na Parcelles, dugaat fa.
Ah, tegtal la.
Bëri nag Modou Lo, bëri nag Papa Sow su ma jubul.
Baye Pël.
Bëri nag Baye Peul. Voilà, donc bëri Zos encore une fois.
Ba rek Zos.
Mais ñu ko jege bëri nañ ak Ama ba pare. Donc xam naa dañ ko ne yow boo xasee ba egsi ci kii bi, même ci face to face bi, buy fecc sax bu ko may mu fecc, buy bàkku ak yooyu yëpp bu ko may mu bàkku. Parce que am na maa ngi dégg ci benn live keroog ñu ne en fait Ama dafa nekk koo xam ne dafa bëri bayre. Mbëru gox la, dafa bëri bayre.
Ama da dëgg la.
Moom bu feccee nii rek, bu tuusee rek, gars yi dañuy jóg. Donc loolu noonu peut-être que Franc foofu noonu la koy jéem a bloqué, ñu ne ko bu ko may mu fecc, bu ko may mu lii, bu ko may mu nekk à l'aise. Moo tax saa su bëree buggee jóg, boo gisee ci face to face bi, foo gis Ama jóg rek, Franc ñëw bloqué ko, tere ko fecc, ñëw di fecc kanamam.
Tere ko fay.
Ba foofu la dëkkante la quoi, c'est une bataille psychologique, on va dire.
Et instant bi bataille psychologique, kan moo gagné, kan moo dominé selon toi?
Bon, pour l'instant c'est 50-50 naa si man.
Si bataille psychologique bi.
Pour man kenn dominé gul sa morom parce que
Mais am na ñu ne Ama Baldé dominé parce que moom moo génnee, moo attaqué, moo génnee sax waa ji ñoo xeex, ainsi de suite.
Mooy attaqué, mooy tooñ.
Bataille psychologique bi gars yi dañ ko jox Ama pour le moment.
Ah, man ku dem bay dóor sa adversaire ci face to face, man loolu je prends ça plus pour une faiblesse psychologique.
Wala yow gisoo loolu? Loolu faiblesse psychologique la.
Waaw, man pour man yow bu soxla woo dóor sa adversaire parce que arbitre sifflé gul. Tant que arbitre sifflé wul, bëggul laal sa adversaire.
Dëgg la.
Ana Balla Gaye 2? Balla Gaye 2 moo fi dàq neexal combat. Mais jamais mu gis ko mu jóg laal adversaire am, mu tooñ adversaire am. Fu mu toog lay toog di communiquer, di wax, te lu mu wax day neex.
Dëgg la. E tooñ na fi Tyson de, e tooñ na fi Tyson. Ah, loolu du ma ko fàtte de, man fii laa fekk affaire yëpp, fii la ma fekk de. Tooñ na fi Tyson tooñ yu metti.
Ah, bala day tooñ kon.
Ah, ba def droit d'honneur bi, loolu sama kanam la, stade Iba Mar Diop. Gaston Mbengue organisé woon ko, combat bi waroon nekk le 31 juillet 2011.
Mais dooru ko.
Mais image bu ñu ko wane waatee di nga gis ni mu acculé woon Tyson. Il a acculé Baboy, il a acculé Yékini.
Waaw.
Kenn du Balla Gaye 2.
Moustapha Gueye, waaw, mooy moom kay may
Ke Balla Gaye 2 si show rek, si wàllu show.
waaw.
Voilà.
Da lay éliminer balaa ngay dem stade.
Waaye
Non, il a éliminé Tyson. Tyson amul lu ko Balla Gaye 2 tegul, te Balla dafa ne woon Tyson mooy idolam.
mooy de la.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu góor. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Alburax.